Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi bëgg a tàmbali liggéey bi nga xam ne daanaka ñu ngi ci catal bis bi nga xam ne ci lañ doon fàttaliku ak di ñaanal sunu sëriñ, sunu kilifa, di taawu yoonu murit, muy Soxna Faati Ja Mbàkke bintu Xaadim Rasul. Di bis boo xamante ni bisu mbégte la, waaye bisu xéwal la, waaye bis la boo xamante ni yaakaar naa ne taalib yëpp ak jullit yëpp ku ci nekk xam ne kin koy defal mooy kan. Mooy ku bëggoon alxuraan, waaye ku bëggoon xasida yi fi doon jàng léegi, waaye ku bëggoon ak taalibe te daan ci dox di ci awale ñi nga xam ne ñoom ñoo topp ci ginnaawam. Nekkoon koo xamante nii tamit mën na ne ab professeur la woon ci yoon wi, doonoon koo xamante ni daf daan jàngale ak taalibe, ndax Serigne Touba mi sos yoonu murit moo daan wax ne demal ca Soxna Faati mu jàngal la ak taalibe. Loolu nag néew na lool ñu dégg ko ci keneen ku dul moom. Loolu nag ku dem ba am garaatu yoonu Serigne Touba, sëriñ bi ne la demal mu jàngal la ak taalibe, loolu yaakaar naa ne mooy mokkal nga taalibe, xam nga ak taalibe. Kon nag yal na nu Yàlla fayal Soxna Faati Ja Mbàkke bintu Xaadim Rasul, di ñaanal Cheikh Sidil Muxtaar, xalifa général kullu murid, mu yàgg fi lool te wér, ba yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba lépp matalee ko nañ ko soobee. Waaye di ñaanal jëwriñam ji nga xam ne moo fi nekk, muy Serigne Baara Mbàkke moom Soxna Faati Ja, te toog jataayab soxna si, nekk koo xamante nii moom it ku ñëpp xam la. Yaakaar naa ne làq na ngërëmal soxna si nga xam ne moo di Soxna Faati Ja, ndax ku taxawoon ak moom la, te yaakaar naa ne taxawoon ak moom soxna si benn bëccëg wala benn yoor yoor rek doyoon na sëkk ci ak dundu. Waaye ku taxawoon ak moom la, koo xamante ni jàng na ci soxna si lu baree bari, ba tey jii mu toog jataayab soxna si. Yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal Soxna Faati Ja mu defe ko nam ko soobee. Kon mbokk yi, ñu ngi bëgg a tàmbali liggéey bi. Ñu bëggoon ñi nekk ci biti te mën a dugg ci biir baas bi toog déglu waxtaan wi, ñu ñëw. Kilifa yi nga xam ne ñoo war a ñëw tamit ñu tàmbali waxtaan wi, ndax Sëriñ Mbàkke Abdourahmane mi nga xam ne boroom xam-xam bu mag la te war a def waxtaan wi ñëw na.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di siyaare ñëpp, tàmbalee ko ci Sëriñ Baara mi nekk ci boppu njaboot gi, di nuyu mbooleem ñi nekk ci ronam ci njaboot gi, daje fii di fàttaliku kenn ci kàngami yoon wi, ni ko Sëriñ Saliou waxe, di taawu yoon wi, muy Soxna Fatima, di ko xam ne ku yeyoo fàttaliku la, ndax li mu joxe ci ay bind xeet wi soxla nañ ko ba di ko nafar, di ci wan nit ñi yoon wu jaar lu am solo la. Kon ñu ngi ndokkeel mbokk yépp, di am mbégte ci dellusiwaat ci ëtt bi ngir bokk ak ñoom dundal gi ñuy dundal bis bi. Di ñaan sunu boroom lépp luñ fi def ci mbaax ak yiw, Yàlla na ko nangu te barkeel ko, te jotale ci kilifa ya, waaye mu baawaan ba agsi ci njaboot gi, agsi ci jullit yépp. Ñu ngi nuyu baax kilifa yépp, di nuyu sunu mbokk mi ñu dendal di Sëriñ Abo. Ñu war a seq waxtaan bi kon muy xëy na teraanga yu joxe rek, ak xam ne mbirum Sëriñ Touba ñépp ci lañ bokk, waaye jàpp naa ne luñ fi bëgg a waxtaane, Sëriñ Abo mënoon na ko jot li mbokk yi. Xëy na bëgg yaatal ak xam ne soxna si ñépp ko bokk. Kon ñu ngi am mbégte di ànd ak seen ànd ak Sëriñ Cheikh nag dama waxoon ne bëgg ñu waxtaan fàttali nit ñi Sëriñ Touba ak taxawaay bi mu amoon ci digg ak borom. Am na solo lool ñu Fàttalente ci yu mel noonu, ndax jamono day lëj. Sëriñ Saliou wax na ko léegi, nit ñi dañuy mam. Wax gi mu wax nag ne buum gi war a wël wàññi nit ñi mi ngi ci loxoy borom xam-xam yi, loolu anduma ceeg moom, mi ngi ci loxoy kilifa yi. Kilifa yi ñoo yor laab ji war a wàññi nit ñi bañ tegu ci yoon. Ñiy jàng ni ci téere yi doon ay dongay daara, ñoom fàttali nit ñi mooy seen warteef, li ñuy def fàttalee la. Kon bu jamono tolloo fii, baax na ñu fàttali nit ñi Sëriñ Tuuba, ndax yëngu bi li muy rëy rëy lépp moom. Ginnaaw mooma nag baax na léeg-léeg ñu delloo si nit ñi mu ñu xam lim doon yëngu lan la, fan la jóge woon, fan la jëmoon ak fan la jëme woon nit ñi. Loolu xam ko jàpp naa ne dana dimbale nit, ndax liggéey bu barkeel, liggéey bu rafet, liggéey bu sont bu ko Yàlla taw féexal moo tax ni ñépp nangul ko, ñépp daw wut si ko, ñépp ëmbal ko cofeel. Cofeel googu nag buñ ko taw jeexut léeg-léeg mën naa yóbbu nit ci gënoon. Ci histoire l'islam xam nañ ay nit ñu dem ba doon leneen, seen cosaan bëgg la woon, bëgg waa ju baax, bëggeel ngay dox di màgg, kenn taw jeexu ko, mu dem a dem ba ëppi loxo ba doon leneen. Kon dana baax nag Sëriñ Tuubaa bu ñëwee wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wuutu gaañu baax ñooña, yore lislaam ji, raayab lislaam nekk ci loxoom, di fàttali lam nekkoon baax na, rawatina bu ñuy defal ci bisu taawam bi nga xam ne wane woon na ci moom ni mu bëgg nit mel, ni mu bëgg nit mel ni wane woon na ko Soxna Faty. Loolu tax li Sëriñ Saliou wax léegi ne daan na yebal na nit ne ko dem leen mu jàngal leen ak taalibe, mooy ne def koo defaroon mu nekk namuse, nekk sanction ci nit ñi la war a mel. Loolu moo taxoon mu doon fi yable, yebal fi ay doomam, yebal fi ay mbokkam, yebal fi ñu bari ngir soxna si wan leen yoon ñu war a jaar bu mën a jariñ ci sëriñ bi. Sëriñ bi nag mbiram mën nañ ko tënk ci ñaari baat yi mu wax ne moo ko gënal ci ay turam, wax ne it boroomam moo ko tudde, muy al Abdul Xadim. Dundam gépp ci ñaar yooyu la, Abdullahi la wa Xadimu Rasul. Ku leeral loolu wane nga sëriñ fan la nekkoon. Sëriñ bi jaamub Yàlla la woon bu nangu ne jàmm, te daraja yi gën a kawe ci daraja yi nag mooy nangul Yàlla ne jaamam, ndax saa boo ko nangulee ba Yàlla nangu ko, yow kenn féetetu la kaw. Ñooñu la borom bi wax naan inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, donte moo moom ñëpp yilif ñëpp, waaye teewul mu seppee ci seen biir ñu wax ne yow seytaane samay jaam amoo ci ñoom aw yoon. Te am na ci nit ñi Yàllaa leen moom ñoo xam ne seytaane jekku na leen ba moo leen di xëyloo di leen gontuloo. Kon am na jaam ci biir jaam ñi ñoo xam ne jaami Yàlla lañ ak ñoo xam ne Yàlla leen moom waaye jaami leneen lañ. Ñii jaami bànneex lañ, ñii jaami àdduna lañ, ñii jaami alal lañ, ñii jaami bakkan lañ. Waaye ñi ci doon jaamu Yàlla rek la Yàlla soxla. Sëriñ Tuubaa nee na moom Abdullahi la ci pas-pasam, Abdullahi la ci ay jëfam, Abdullahi la ci ay jëflanteem, Abdullahi la ci ay meloom. Wéetal Yàlla gi nga xam ne moo sos diine, diine du taxaw te wéetal Yàlla amut, moom la sëriñ bi jëmmal ci baatu ubudiya boobu. Jàngal nañu ko ginnaaw bu ko dundee, daf ko mu nekk turam wi ko gënal ci ay turam, ngir bañ nit ñi fàtte moom ki mu doon ak li mu doon woote, bañ nit ñi fàtte moom li mu doon ak ki mu doon woote, li mu doon woote ak ki mu doon. Loolu nag bu jamonoy dox, njaxas yi am, rax bi di am, jar na nag léeg-léeg kilifa yi ni ñu def dajale njaboot gi fàttali leen Sëriñ Tuubaa moom fan la nekkoon, ngir ci nekk fa fa la njariñ nekk. Nit bu wootee dara ku ca bëgg a jariñu aw yoon la, da ngay sóobu ci yoon ba. Loo mën a wax nag, lu sa kàddu xumb xumb ngay woote féeteeg sëriñ bi, ànd ak sëriñ bi, bëgg sëriñ bi, waaye lim yoon wi mu xàlloon jaaroo ci, loolu aw tur la, waaye njariñu jariñu moom ki jaar ci yoon yi mooy jariñ. Sëriñ bi yoonu njub, yoonu wéetal Yàlla, yoonu rafetal diggam ak boroomam ak diggam ak ki jaam Yàlla yi, yoonu wala fi andi woon. Kon loolu jàpp naa ne am na solo lool ñu fàttali ko.
Ndax mbokk yi, àdduna mën nañoo wax ne lu fi yàqu rek mi ngi tàmbalee ci li Yàlla moom ay jaam bëgg ko xañ, te Yàlla réyal lool moomeelam gi ci alquranul karim, muy tudd lu bari di fàttali nit ñi ne moom mooy Yàlla, te lim bind lépp ngir bëgg nit ñi xam ne mooy Yàlla moo tax, bëgg nit ñi xam ne mooy Yàlla moo tax mu bind ko. Ndax dañuy wax ne maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ibadatu tawxid la. Nañ ma jaamu jaamu jox ma li ma moom, xam ne man Yàlla maa fi nekk, lu fi yëngu maa ko yëngal, ku am maa la jox, ku ñàkk maa la xañ. Foofu la Yàlla bëgg nit ñi ne fi. Li ñuy yëngu amul ko njariñ, yëngu yi yëngu ñun jaam Yàlla yi muy ay topp Yàlla di def ndigal amul Yàlla benn njariñ, du yokk dara dara ci nguuru Yàlla. Ni ki nga xam ne it mooy guy ñeneen ñi mooy Yàlla mënta wàññi Yàlla dara. Moo tax ngeen gis bu sëriñ bi ñaan, bokk na ci ñaan gam doon ñaan, wala tuaxiduhum bima la yanqusu wala humu billadi la yanfa'u. Bu leen jàppee mooy gi nga xam ne lu mu rëy rëy maanaa du la wàññi dara, waaye li nga xam ne amul la njariñ it ñoom ñoo ci jariñu, Yàlla nag leen ko may. Wala tuaxiduhum bima la yanfa'u wala humu billadi la yanfa'u. Bu leen jàppee bàkkaar yi, ndax lu bàkkaar bari bari mënta wàññi Yàlla dara, ki def bàkkaar moo ci loolu. Waaye topp Yàlla lu mu bari bari du yokk Yàlla dara, waaye yow mi topp Yàlla yaa ci jariñ. Kon sunu borom foofu la nekk, Sëriñ Tuubaa it foofu la ko tegoon. Ba mu ñëwee xam ne Yàlla dafa bind nit ñi, bind leen ci fitra, bëgg Yàlla ak gëm ko ak doyloo ko mooy cosaan ci nit. Doomu aadama saabu génne yoon woowu rek génn na fitraam bi ko Yàlla bindoo, fitratallahi allati fatara annaasa alayha, kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawidaani aw yunassiraani aw yumajjisaani. Nit ñëpp ak set ak mbaax ak bëgg Yàlla ak gëm ko lañ judduwaale. Environnement bu yàqu nag mooy yàq nit, environnement bu yàqu mooy yàq nit. Moo tax lu am solo la nit ñi fi ñuy nekk ak li leen wër. Saa bu jagee rek doomu aadama yi ñu mën a yaakaar ñoom jag, waaye bis bu environnement yàqoo nit ak baaxam dana jafe. Moo tax ñu seetlu sëriñ bi bokk na ci ak mën a yaree, bi mu dikkee bokk na ci lim gënoon a yittewoo wut bi asaaliha. Te Tuubaa gi ñu nekk tey misaal la ci, barab la doon wut boo xam ne dana mën a baax baax boo xam ne loo fi defar loola son ko, loo fi defar loola son ko. Kon mu njëkk amal barab bu jag ba nga xam ne nit koo fi defar defar ko dana yomb te bu noppee du yàquwaat. Jamono nag bu doxee ba lépp jaxasoo mooy jur nit ñi di doxee noo xam ne génn nañ fitra te yëguñ ko, ña ngay wax lu waxuwut di ko def te fekk la leen wër mooy jeexital ci ñoom buñ ko yëgee ak buñ ko yëgul, ba soppi leen jële leen ci fitratullah bi nga xam ne nit ku ca génn doon leneen loo xam ne du am njëriñ. Kon loolu baax na mbokk yi bàyyi ko xel baax a baax, xam ne sunu boroom ci wéetal Yàlla la bind nit ñi. Nit ñépp it nag wéetaloon nañ Yàlla ci alamul azal. Dañoo ñëw àdduna kay seytaane man leen wala bakkan wala bii abu yàqu wër leen ñuy soppi, waaye doomu aadama yépp nanguloon nañ Yàlla ne moo fi ne. Alastu bi rabbikum qaalu balaa la ñëpp waxoon, qaalu jooju ñëpp la woon. Waaye nag danañ ñëw àdduna yar bu baaxut, àndandoo yu bon ak yu mel noonu ak ñàkk xam dana génne nit ci lam façon mu fecc ko, dana tax nit lam façon mu fecc ko. Gaa ñu baax ñi nag seen liggéey moo doonoon fexe ba nit ñi liñ façon du fecc. Sëriñ Tuubaa ci loolu la doon liggéey ba defar ci ñim defaroon ci ay mbooloo. Kon lu jamonoy doxit nit ñi war nañoo teewluwaat fàttali ko loolu, delloo ci nit ñi te bàyyi ko xel, te xam ne lislaam day wax ne ponk lislaam juróomi ponk yi bi ci njëkk mooy shahaadatu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah. Moo ci jiitu waaye mooy ëpp solo ndax mooy charte bi ci des. Maanaam fii nit ki nungulul Yàlla, nungul ndawul Yàlla, jeneen jëfam du baax.
Kon taxawal julli, joxe asaka, aj màkk ak koor balaa baax day fekk nit ki nekk ku seereel Yàlla li mu doon, nangul tawxiidam, nangul Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak risala. Kon loolu day wane ne lu am solo la loo xam ne ñun ñëpp war nañ koo teg ci sunu kanam te jéem caa dox. Buñ ko deful dañuy lor suñu bopp, lor ñeneen. Kon nañu bàyyi xel ne sëriñ bi yoonu wéetal Yàlla la woote woon. Lu ngeen ci gis lu safaanoo ak wéetu Yàlla, wéetal Yàlla ak jox ko li mu moom, bokkul ci woote sëriñ bi ak ku ko mën a yëg. Ñi gën a wéetal Yàlla ci ñaari xeeti wéetal Yàlla yi am, ndax ci njàngaleem dañoo xamal nañu wéetal Yàlla tawxiidu mutakallimiin la ak tawxiidul aarifin. Wéetal Yàlla gi nga xam ne jox Yàlla ay meloom nga nangul ko ko ne mooy Yàlla, moo fi jëkk, mosu fee jóg te du fi jóg, moo bind lépp, yor melokaan yi mat yépp daje ci moom, yooyu nga xam ko nangul ko Yàlla. Loolu mooy tawxiidul takallum gi nga xam ne nit ku mu nekkul ci yow nekkoo ab jullit. Am nag tawxiidul maarifa boo xam ne ñi cay àgg dëgg-dëgg bariwul, mooy wéetal Yàlla ci bëgg, wéetal Yàlla ci wakiirlu, wéetal Yàlla ci doyloo, wéetal Yàlla ci yaakaar ak ragal. Loolu jàmbaari Yàlla yi ñoo ciy àgg. Moom la sëriñ bi tudde tawxiidul aarifin, moom lay jàngale ci téereem bu mag boobu di Masaalikul Jinaan. Foofu mooy bi ëpp solo te gën a jafe man, waaye sëriñ bi nag foofu la mane. Kon xam nañu xam ne ci sëriñ bi moom sunu boroom mooy lépp, mooy lépp. Te ci biir lépp googu li ñuy tudde bëgg, li ñuy tudde bëgg ak yaakaar ak wóolu ak sukkandiku ak gërëm ak bëgg ci moom, ci Yàlla lañ ko war a def. Looy bëgg rek nga fekk Yàllaa tax nga bëgg, bu dul loolu du la jariñ dara. Sëriñ Tuubaa bokk na ci lim gënoon ràññi ko bëgg Yàlla, mbëggeel goo xam ne képp ku mas a amal alaqa boo ko seetloo ba ci biir na nga toll ci Yàlla moo noona ngay toll ci sëriñ bi. Ñi gënoon a nangul Yàlla gën koo bëgg ñooy ñi gënoon a xej ci sëriñ bi, ñoo nekkoon ay àndandoo. Waaye nit lu mu gën a sori Yàlla rek gën a sori sëriñ bi. Kon nattukaayam moom ci ak mbëggam mooy ci Yàlla lay dellu, te bëgg Yàlla ko moom. Nit ñi dañ leen di bëgg ndax lan? Ay nit Yàlla lañ. Dañ leen di bëgg ndax lan? Yaakaar nañ Yàlla, ragal nañ Yàlla, ñu ngi topp Yàlla. Bañ it noonu lay dem, jëmmu dee su ko bañ, waaye aw doxin ak ñàkk rafetal diggante ba boromam la ñuy bañ ci moom. Sëriñ bi nag ñëwoon na andil ñu bëgg Yàlla koo xam ne desul fenn, wane ko ci aw dundinam, waxal ne mahat mahabbati al muxtaara, ndax bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëggul rek jëmmi Muhammad doomi Abdullah, waaye Rasulullah la bëggoon, ndawul Yàlla. Kon Yàlla la bëgg ba lu Yàlla tànn lu ne mu tànn. Ku bëgg Yàlla nag mbokk yi, bu dëggoo ci yow, li Yàlla bëgg danga koy bëgg, li Yàlla bañ nga bañ. Moom la sëriñ bi doon wax wa ma abaahu yaa baahu ak wa ma yaa baahu abaahu. Loolu mooy bëggeel bu dëggoo, li Yàlla bëgg lu ne nga bëgg, waaye lu Yàlla bañ lu ne nga bañ. Te jaam bi da nga àgg ci loo bëgg ci Yàlla bëgg ko ndax sa saw demee. Bëgg Yàlla boobu la Sëriñ Tuubaa nekkoon di ci woo nit ñi doon ko dund, diñ soññ ci bëgg ñu bëgg Yàlla, jël Yàlla def ko suñ kanam muy suñ lépp. Waaye doyloo ko nag, xam ne li yëngu ci kaw suuf Yàlla ko yëngal. Kaw suuf lépp lu fi yëngu Yàlla. Moo tax bu dëggoo ci yow ragal dootoo ko def mbindeef. Lenn luy ñëw ci àdduna ba tax nga ragal du am, ndax da ngay gëm ne qul lan yusiibanaa illaa maa kataballahu lana. Lu mën a ñëw bu Yàlla nëmmul mu agsi ci yow du agsi, bu Yàlla nammee mu agsi ci yow it jarut moytu, kenn mënta tee mu agsi. Foofu la sëriñ bi nekkoon di ñu woo, foofu la sëriñ bi nekkoon di ñu woo. Mag ñi wuy si ko fa, ànd ak Sëriñ Tuubaa ci bëgg Yàlla ak doyloo, bëgg la Yàlla li mu bëgg muy diine, bëgg la ko mbaax, bëgg la ko njub, bëgg la ko ak mbokk, ba tax yooyu yëpp ci jamonoy sëriñ bi nit ñi doon ko dund di ko dundal, rafetal lool seen diggante seen borom, ba koo ci dajeel Xam ne Yàlla rek lay dund. Waaye rafetal lool seen digganteeg moroomi jaam yi, muy seeni njaboot, seeni xarit, seeni mbokk ak jaam Yàlla yi ci des yépp ñu rafetal ko. Waaye rafetal seen digganteeg àdduna mi ñu nekk, ndax ay tool la yoo xam ne Yàlla daf leen fi andi ngir bëgg ñu fàggu fi lu ñu dunde bu ëllëgee. Ñu mel noonu la sëriñ bi àndaloon. Ñooñu rek la ñoo ko toppoon wuy su ko mu defar leen. Ba leen nag ñu ne ci dëkk bi, tasaaroo ci réew mi, taal taalu jàngu yi fu nañu dem. Loolu wari su ko fàtte, kenn waru ko fàtte. Te day mel ne nag léeg-léeg yëngu yi am day dem a dem ba nit ñi fàtte cosaanul mbir yi. Bu ñu xoolee Sëriñ Tuubaa, xéewal yu bari yi, may yu bari yi, li ko Yàlla defal, nit ñi yem nag ci teraanga yooyu ba fàtte li waraloon teraanga yi. Loolu ci njuumte yu mag yi la bokk. Ndabul teraanga nga tiim ko di ci jëfandiku ba fàtte li waraloon ñu taajal la ndab. Te bari na léegi ñoo xam ne ci xéewal yooyu lañ yem ba fàtte li waraloon xéewal. Loolu nit ñi war nañ ko bàyyi xel. Sëriñ Tuubaa daf doon wax nit ñi fexe ba seen diggante Yàlla rafet. Liggéeyam bépp foofu la ko jëme woon. Dafa dikk fekk jaam Yàlla yi lenn lu ne ñu ne ca, di yaakaar dul Yàlla, di bëgg dul Yàlla, di ragal ku dul Yàlla. Mu wan leen ne leen yooyu yëpp jëmul kër. Yàlla rek a mat a yaakaar, Yàlla rek a mat a ragal, Yàlla rek a mat a bëgg. Ndax li ne ci kaw suuf moo ko moom, ku fi jariñu mooma, waaye ku lor dalit ci Yàlla bàyyi ko. Kon kuy bëgg bëgg ko, ku yaakaar yaakaar. Moom doy na misaal ci loolu. Noonu yi ko Yàlla nattoo boole kook ñoom, bu dee ay pexe ak i lijjanti ak bañ lu baax, kenn féetewu leen ci kaw. Waaye teewul li mu ànd ak ñoom, teewul risaala bi ko Yàlla santoon mu di ko doxal, musuñ koo mën a jàddaloo benn semaine. Loolu gëm Yàlla ak doyloo Yàlla ak yaakaar Yàlla ak ñàkk a ragal pour Yàlla moo ko may. Bu doon keneen su wéetee wax leneen, waaye moom ak wéetam ak wéttalikoom moo wéetal Yàlla. Barab bu mas a taxaw, jaww ju mas a taxaw rek, li muy njëkk a def mooy fàttali nit ñi ne fi Yàlla ko moom. Loolu misaal na ciy gën a joxe mooy ni mu doon sañce ay dëkk, di ko tuddee ay tur yoo xam ne lépp mën nañoo wax ne wéetal Yàlla la, ndax day delloo nit ñi waat ci ne barab bi nga nekk Yàllaa ko moom. Bu sañcee fii tudde ko Daarul Quddus, ca Quddus di melo ci melo suñu borom yi, di tur ci tur Yàlla yi, mi ngi fàttali nit ñi kon ku fi dëkk ci alal Yàlla nga dëkk. Alali jàmbur nag boo ci dëkkee war a nekk ci lu neex borom, soo bëggee saw dëkkin neex. Waaye njaboot gépp it mu delloo leen ci Abdullahi, ñépp jaam Yàlla lañ ci melokaan yépp yi mu tudd, boo ko seetloo mujj ga Abdullahi. Kon fexe ba nit ñi seeni tur, barab yi ñu dëkkee ak niñ mel lépp di jaamu Yàlla, loolu la sëriñ bi doon liggéey ci nit ñi, ngir rek bëgg nit ñi jox Yàlla li mu moom, ndax ci jox ko li mu moom ci la addunay jage. Saa buñ ko xañee ab cëram mën naa yàq àdduna, te bu ko yàq day yóbbaale ay nit ñu defu dara, mën na caawal. Ndax moytu leen fitna joo xam ne bu dikkee du yam ci ña ko defoon. Wattaqu fitnatan laa tusiibanna alladina zalamu minkum xassa, borom bi moo ko waxoon subhaanahu wa taala. Kon loolu mbokk yi baax nañu bàyyi ko xel. Moo taxoon sëriñ bi ba ñuy jàngal daf ja waxoon ne li jiitu ci li njaboot gi war a xam mooy ñu jàngal leen ñu wéetal seen borom. Dafa mel na ñun wet googu dañ cee bàyyiwul xel. Danañ jàngal nit ñi alxuraan ñu mokkal ko, jàngal leen xam-xam, waaye jàngal leen wéetal Yàlla nag ci bunt yu leer ñu di ko dund pratiquement. Loolu day manqué léeg-léeg. Da nga rek yem ci théorie yi, Yàlla kenn la, xadim la, baaqi la, tudd ay melokaanam yi am ak yu demee noonu. Waaye loolu ay théorie la, waaye àndal ak ndaw li dundal ko ko nag, fexe ba mu dund ko, dugg ay jamono, ay diggante yoo xam ne dana xam ne fii kat yaa ngi koy wan ne ko Yàlla rek fi nekk. Sëriñ Tuubaa tarbiya boobu ci la àndoon nit ñi. Bi muy sañ ci Tuubaa ndox amu fi, dara amu fi, mi ngi wan nit ci ne leen nit bu nekkee ci li war a nekk, Yàlla mi ko moom bind ko, xam na li jaadu ci moom, te Yàlla du ko bàyyi muy sànq. Ñi ko nangaloon ànd ak moom ci loolu dund fi ay at yoo xam ne dund gu méttee métti goo xam ne jéggi na dayo.
Waaye tey ndam moo ca mujj, ndax xéewal yi am yëpp tey foofa la soqi ko. Kon loolu it bokk na ci li war njaboot. Bu dul loolu, maam yii Sëriñ Saliou di wax di am léeg-léeg day dellu ci nit koo xam ne yaruñ ko wala jàngut. Ndax jàng ak yaru bokkul. Nit dana jàng ba wanu lef te du yaru, nit dana yaru lool te du xam. Ñaar yooyu benn ba doomu aadama ngir mu mucc dañ koy yar jàngal. Sëriñ Tuubaa ñaari tànk yooyu la taxawoon ci njaboot, tànkub sharia ak tànkub xaqiiqa. Sharia day jàngal nit ni war a mel ak li war a def, xaqiiqa day yar nit ba mel ni war a mel. Kon ñaari tànk yooyu la ñëwoon taxawee ko ba defar ñi mu defar. Benn tànk buñ ci neenal nag wala ñu sàggane ko, jeexeet ja day feeñ ci njaboot. Moo waral léeg-léeg ay nit di wax lu waxuwut mbaa ñu di ko def. Alhamdulilah sax mën nañu jàpp ne lu bari ci wax yooyu ñi koy wax gëmuñ ko, ay mbir rek moo tax ñu di ko wax. Ñun ñëpp xamante ne ci dëkk bi lañ dëkk, bari na ci ay nit di wax ay mbir a tax ñu di ko wax ay gëmuñ, ndax am na loo xam ne ku gëm moom génn ci diine. Nit boo gëmee yéefar lay doon, waaye tolluwaay ak am foo bëgg a dem ak ay jumtuwaay yoo soxla dana dugal nit ci léeg-léeg nag mu def lu def wut ba mu wax ko. Yooyu nag li ciy musal nit mooy ñu yar ko jàngal. Ndax Sëriñ Tuubaa moom lu jëm ci diine, sharia ak wéetal yàlla, képp ku ciy wax ci turam jamono yi ngay waxal Sëriñ Tuubaa lu bëgg lool rek yaa ngi weddi sa bopp. Ndax boo tiimee ak xasiida di wax wala nga toog ci barab di wax, barab baa ngay wedd li nga wax, xasiida gi nga jàng muy wedd li nga wax. Kon ñàkk a xam wala am loo soxla te ragal yàlla gi des mooy jëñ nit ci yenn yi. Loolu nit ñi war nañ koo xam ne loolu nag li ciy musal nit mooy dañ koy yar ba mu xam ne ay pexe du yóbbu nit fa mu jëm. Moo tax jaam yi di wax naan la hawla wala quwwata illa billah, pexe du mooy yóbbu nit fa mu jëm. Doomu aadama yi dogalub yàlla moo leen yóbbu fañ ne, lu ñu am yàllaa ko dogal, waaye ay pexe yu rëy mënta tax nit ki àgg fi bëgg àgg. Bari na ci ñun nag ñoo xam ne li ñu gëm mooy nit ñi li ñu am lépp ay pexe leen ko may. Kon ñoom nañu fexe ba def ay pexe ngir ñu àgg fi nit ñi àgg. Pexe yooyu nag bu fekkee ragal yàlla lalu ko, xam-xam lalu ko, yar bu mat lalu ko, mooy waral léeg-léeg màmmu yi di am. Léeg-léeg nga wax lu rëy mbaa nga def lu rëy ngir bëgg nit ñi dégg la, di la coow, bu ko defee nga doxee ci nit ñi xam ne yooyu mbokk yi amul solo. Kon dafa mel ne sas la woo xam ne man du ma ko delloo ci fi mu xewee, waaye dama koy delloo ci li tax muy xew. Sàggan ak neenal gu ñu neenal njaboot gi boyal leen bokk na ci li jur nit ñi widd, te bu ñu widdee leneen solo ci. Ndax nit ñi borom xam-xam dañuy wax ne ndab du widd, boo ci deful dara air dugg ci, waaye ndab du nekk nii dara dara nekk ci mënta nekk. Léegi nag su ndab widdee te environnement bi yàqu, faaw leneen solo ci. Yi am yëpp loolu rek la. Yooyu nag kon delloo siwaat nit ñi ci ndaw ñi, ñu delloo leen ci sëriñ bi, jàngal leen sëriñ bi, jàngal leen ay waxam ak mbindam ak jëfam. Ginnaaw noonu na wàccoo na ma ak yéen, jëf nañu gis, wax nañu dégg, bind na bàyyi fi, yar na ay nit bañ mel noonu, kooku noo wàccoo na ak ñun. Waaye mbindam mi ndax ñi ngi koy jariñoo. Bari na xasida yi luñ ci daj di ko jàng di ci góorgóorlu, waaye yow miy jàng xasida ak ni nga mel day safaanoo xasida gi ngay jàng. Loolu nit ki war na ko moytu. Li alquran waxoon ne bari waa na kuy jàng xadis, kuy jàng alquran te alquran koy rëbb, am na ci xasida yi. Bari waa na kuy yëkkati xasida te fekk xasida nga koy móolu naan su bokkul ma la, ndax yoroo aw meloom, yoroo ay jikkoom, ni mu bëgg ab taalibe mel ni meloom. Bay di nga jàngee boo déggoon li muy wax da nga dem defaraat sa bopp. Loolu jàpp naa ne bu ñu fexewoon ba ndaw ñi xasida boo yëkkati, bayit boo yëkkati, boo noppee mën koo tekki, tekki bu leer nañ, nit ñi mën cee jariñoo, su boobaa yu bari du am. Waaye bañ a mel nag ni mbokk mi doon wax naan ñëw ci benn kilifa ne ko bayit wi la bëgg nga tekkil ma ko, waaye nag bu ma wax maanaam yi.
Ndax su ma génnee man koo firi sama firi moo xam ne dinaa ci mën a jariñ. Lu mel na la waxoon day am koo xam ne na xam baat yi rek, bu ko defee seet maanaam mu gën a jub ci xelam, mu ne sëriñ bi nee na nangam. Te mbokk yi doy na waar lool, ku toll ne Sëriñ Tuubaa lim liggéeyal diine nga neel ko loo xam ne waxu ko, dañ koy yéegal ci la yonent alayhi salaam waxoon ne man kadaba alayhi mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar, ndax moo wutu yonent bi alayhi salaatu salaam. Te koo xam ne ci turu diine lay wax, boo ko neelalee lu waxul, loolu lu ne mën na caa fekk nit. Te bari na ci noonu nag ñoo xam ne ñàkk xam wala bëgg a dund dana tax ñuy firi waxi sëriñ bi ci anam boo xam ne jegewul lool. Loolu nag nit ki bu lay amee lu ko leer, jàpp naa ne ñu yar ko du ko ñeme, ndax réer moom balaa nit amu fit rek day réer, boo xamut lu ne daf ko ñeme. Mooy li borom bi wax ne innamaa yaxsha llaha min ibadihi al ulama, ñi ñeme yàlla ñëpp mooy dañuy umpale yàlla, waaye yàlla koo ko xam ragal lépp it noonu la mel. Mbir moo xam mu ne da nga ko ragal du ko àqam, waaye loo xamul nag mën nga ko woyofal, mën nga ko doy. Léegi nag am na nit ñoo xam dañoo taamu ñàkk a xam ngir mën a dund liñ bëgg a dund. Bokk na ci li gën a doy waar ci yooyu, bokk na ci li gën a doy waar ci yooyu, léegi dafa bari lu ñu nit ñi wax, boo dañuy def dara loo xam ne boo leen laajee waaw lii ngay def foo ko jëlee. Xam nga sëriñ bi dañuy jàngaloon laa tafaalu shay'an bi ghayri idni fal idnu shartun fi qabuli shay, bu leen def dara ci amu leen ci ndigal. Tey nag bari na ay jëf yu am ci yoon bi, yenn yi rëy lool, duuf lool bañ di ko naw, boo laajoon seeni waroon fi ñu ko jëlee dañ lay wax ne la nii laa ko yéegee, yëg-yëg bu ma dikkal. Diine nag mbokk yi deesu ko tabax ci ay yëg-yëg, ndax kenn ku ne ak la nga yëg. Yàlla bañ wér mbir ci ay yëg-yëg moo tax mu yebal ay yonent jox leen ay téere. Yëg-yëg kenn du ci wékk dara. Moo taxoon it jàpp naa ne sëriñ bi wax ne laa tafaalu shay'an bi ghayri izni, xamoon na ne am na nit ñoo xam danañ jéem a fétal lu seen xel rafet lu ñu rafetlu. Am xel doyut ngir wommat nit ñi yóbbu leen ci yàlla, am xel doyut ngir wan nit ñi lu baax. Diine mooy wane baax, te bari na ci diine loo xam ne xel xamu, boo ko bëggoon a firi ci xel doo ko xam. Loolu mat a xam la, waaye sama yëg-yëg la rek, yëg-yëg lay dox. Loolu du ay wax mbokk yi. Ismu ci la ñuy dox, ndigal. Ab jullit, ab taalibe ci ndigal lay dox. Kon looy def lu mu nuru nuru lu jag, bu amul ndigal baaxul, ndax laa tafaalu shay'an bi ghayri ism. Loolu nag buñ ko tegoon jàmbar ko, bari na tey lu ñuy def ñun di ko réyal, sifur lay doon, ndax amul ndigal lu ko sos. Mag ñi fi newoon ànd ak Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa yar leen, nekk nañ fi di dund ba jóge bi di baax di roy Sëriñ Tuubaa, te kenn ci ñoom mës def loola, mës woo woote. Kon bu sosoo ginnaaw bi la sos, ki ko sos fu mu ko jëlee, kan moo ci jox ndigal? Loolu mat naa xam. Kon mbir yi na baax nit ñi xam fi mu jógee. Sëriñ Tuubaa moom jàpp naa ne ngir xam lim digle doy na ci rek nga jàng lim digle, ndax dëgg la ñi ngi nettali, nettali dafa bari bari boo xam ne day jafe nga xàmmee li ci nekk alxas ak li ci nekk samin, xàmmee ci li wér ak li wérut dafa jafe léegi. Kon nag am na lu doy loo xam ne mooy lim bindal boppam, te ñëpp xam ne moo ko bind te mu leer nañ. Lépp lu sëriñ bi bëgg ci taalibe yi mi ngi. Man damay faral di wax ne ku bëgg ne Sëriñ Tuubaa nee na ma muy dëgg, kenn duxul seen diggante, fexeel ba jàng ba xam, dem ci xasidaam yi nga li nga ne xasida boo yëkkati mi wax ak yow, am na fu mu bëgg nga jëm fa, am na lu mu bëgg nga mel ni. Kon soo génnee sañ nga ne Sëriñ Tuubaa nee na ma naa def nangam, te kenn duxul sa diggante moom, ndax moo ko bind, nga jot mbind mi jàngal ko sa bopp. Loolu nag jàpp naa ne mooy yoon bi gën a gàtt ngir teg nit ci yoon. Bu dul loolu nit ñaa ngi ràbb ay xissa, di fekk xissa bu am cosaan ñu jekkal ko, wëlbati ko, duufal ko, yokk ci lu ci bokkul, ngir lan? Am luñ soxla ci nit ñi. Xam nga am na benn mbokk bu ma sa wax ne ci benn barab ne yéen law bay war ngeen sant Sëriñ Tuubaa, ndax yéen dong la sëriñ bi tudd ci xasida yi. Xam nga ci tawbat na soo sëñ wax ahlil aw bi, boo ko jàngee ci tashiil ahlil law bi lay doon. Mu ne war ngeen a sant yàlla ndax yéen dong la sëriñ bi tudd ci xasida yi.
Ñu gëm ko yuuxu lu ne ñu jox ko ko. Te moom mi koy wax moo gën a xam ne sëriñ bi waxut law bi. Sëriñ bi jullit ji lay waxal, waxut ak ay benn benn xeet, ñépp ko bokk. Law bi yaa ngi ci biir, séeréer san ci biir, ñeneen ñaa ngi ci biir. Waaye baat nga fexe ba wëlbati ko, loolu li ciy lor nit mooy nit bu jàngut, nit ñi jàng te ragalu Yàlla danañ dund ci sa kaw, jaay sa diine, dund defara seen àdduna te doo ko yëg. Soo jàngut ba xam li war a xam, nit dana jàng bu ragalu Yàlla, jaay la, jaay sa diine, defare àdduna. Te mooy yu mel noonu. Luñ la wax nga gëm ko, te fekk yow boo xamoon da nga ne Sëriñ Tuubaa waxut lii. Bari na tey ay xissa yu lay nettali, boo ko taalaaree ci mbindum sëriñ bi sànni xissa, ndax day safaanoog lim bindoon di ko jàngal nit. Te li gën a doy waar mooy xissa yi amul sanad. Dañ naan benn bis rek si ci njaareem sëriñ bi nee na, te ñu ñëpp xam nañ ne xadis buñ koy jàng dañ lay laaj diw nee na ma, diw nee na ma, diw nee na ma. Am na ci yoo xam ne boo tuddul ña la ko nettali, boo bala ngaa daaneel ñu ne la sori foofu li nga wax wéru. Moo tax yépp la ñuy dagg, du am sanad, dañuy wax rek sëñ bi nee na, bis ci njaareem sëriñ bi nee na. Nañu doyloo mbindum sëriñ bi. Xamoon na ne jamono jii dana ñëw nit ñi di ko waxal lu mu wax ak lu mu waxut. Su boobaa nag mbindam moom mënee su ko falsifié, ndax soo ko bëggee falsifié faw mu feeñ. Am na ñu koy jéem a soppi, waaye ku segg rek xam ne la nga wax wérul. Bokk na li ko Yàlla jagleel, Yàlla ko jox luxal arabiyya, lisaanul arab, ne Yàlla da koo may. Kenn mësta mbindam gis ci lu ñuy déngat mbaa ñu ko wet. Kon lu leer lay bind, lu fës, lu am njariñ nit ñi. Léegi nag alal loolu alal la joo xam ne njaboot gee ko moom. Génération yi ñu nekk yii di xew, njaboot yi ndaw yi juddu tey, buñ leen seetaanee bàyyi leen ak ñi ñëw bu ëllëgee, danañ leen dugal ci yeneen benn. Su boobaa nag ku bëgg a mucc, bëgg bu ëllëgee sa njaboot des di mucc, fexeel bañ xam li sëriñ bi doon woote lan la. Bu leen leeree rek ñoom am nañ ngànnaay lu wóor loo xam ne ku dikk jàmmaarloo yow ne la sëñ bi nee na, nga ne ko may sëñ bi nee na man xasida sàngam li nga wax fu ko sëñ bi wax. Bu nee leen ab xisa la, nga ne ku ko fekke woon, yow ku la ko nettali, kooku ku ko nettali. Néew na tey jii boo doon wër loolu am ci sanad bu wér. Dangaa dégg naa rek mos nañoo wax loolu mbokk yi. Te mag ñi xamoon Sëriñ Tuubaa dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa ku mas a teew jataayam, bu dee jamonoy waxtu reer la, boo demee sa kër doo reer, ndax da nga fa dégg ci lu lay delloo ci Yàlla, tiital la ba boo delloo leneen ngay tal moom, waaye dootoo xiif. Léegi nag dafa mel ne xisa yëpp dañ ko wëlbati. Dëgg la, sëriñ bi ni mu doon insaare noonu la doon tabshir. Waaye insaar nag ci jamono bu nit nekkee ci àdduna di am jàmm, jiital insaar moo gën. Ndax dañuy wax ne alxawfu rajaa moo war jàmm bi, waaye buy dund jàmm di am na jiital alxawf, ndax mooy tax mën a moytu. Bu demee ba naagu ak dundam nag na jiital al rajaa. Waaye yow di dund dara jotu la jiital rajaa, doo def dara. Bàyyil xel ne sëriñ bi noonu na rajaawu jannatin bila taati bi sunnatil maaxi xururun yati. Kon waxi Sëriñ Tuubaa, yaakaar ne da nga tàbbi aljanna te toppoo Yàlla, topp goo teg ci sunna, nee na ku ko def da ngaa woru. Woru mooy lan? Nekk ci dara jàpp ne dara la te du dara. Ñu bare ci ñun nag mbokk yi ñi ngi yëngu ci mbir bu dégg ba jëg di ñàkk tooy xëpp, jàpp ne dara la te du tus, ndax jógul fenn. Mbir bu ci nit de nekk day xam fu mu jógee, xam ne lii sëriñ bi ko santaane, mag yi sëriñ sàngam ña nga ca woon. Waaye loo xam ne tey boo doon wër delluwaay amoo benn delluwaay, danga naan maa ko njëkk a def, ci man la tàmbalee. Bu doon lu baax du tàmbalee ci yow, ndax ñu baax ñi la jur xamoon nañ yooyu. Mbokk yi, nit ñi nañ ci yow te xam ne fi ñu toll ñi war a wax war a jóg jot na. Jóg gi nag man jàpp naa ne du jógu dem ci rajo yi da ak i def ay déclaration, jàpp ma ne loolu la. Dellu ci daara yi, dundal ko, def fa la fa war a ne, dooleel waram daara yi te jox leen ay moyens ngir ñu yar gone yi ba bu ëllëgee ñu mën a génn ñi daara yi Sëriñ Tuubaa yi génne woon, ñu mën a génn ñu nduru ñooñu. Sëriñ Tuubaa ay daara rek la fi sancoon de, génn fi ñoo xam ne ñoo tax ñoo leeral réew. Kon war nañoo mën a nag former ñoo xam ne bu ëllëgee ñu mën a wutu ñooñu. Jàpp naa loolu mooy yoon. Léegi la sit nag am na ci loo xam ne kilifa ci biir kër, gone bu defee lu mu def dañ ko war a jëw tew duma. Ay wax du saafara koo xam ne li muy def moo ko tey xam na ko. Nit bu xamul dañ koy xamal, ku xam fetteerlu nag dañ koy wàññi. Dañuy wax ne Yedd allawmu wallawmu muqiimun raaji'un lil xurri, waaye bu dee leneen li moom asa moo koy yedd. Bu ko borom teewloo mu ko waxe woon, maanaam nit ku baax daal, nit ku jëm fenn bu jàddee yoon boo ko yeddee mu dem. Am na ñoo xam ne nag ñoom mala yi ñoo yem, seen bakkan la ñuy jiital, lu waaye mën a wante seen bakkan nekkut ñu lànk. Kooku nag aw yet ngay wut lu tolloog bànneexam, ëpp doole bànneex ba mën ko def. Bu dul loolu dañuy féeteer lu yàq mbooloo. Te li gën a doy waar fi ne mooy mbooleem ñiy woote yu mel nii mbooloo lañ àndal. Maanaam boo doon seetlu ci dëkk bi ak réew mi, ñi nga xam ne tey dañ fa yor ay woote yoo xam ne la ñuy wax kenn xamul lu mu doon. Maanaam man fu ñu wootee day mën a ñett ca mbooloo mi teew fi, kenn duñ déglu ku du koy woote, muy wax njaaxum yu kenn mënta dégg, bis bu Yàlla sàkk ngeen déglu. Am na benn waaye boo xam ne ma dégg mu wax ne charia moom ñi amut ab sëriñ ñoo tax Yàlla wut, waaye boo amee ab sëriñ dangaa war a sànni charia jàpp sëriñ. Daal ne Sëriñ Tuubaa ko wax, daal ne in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nasta xiyaaru salafi. Nee loolu Sëriñ Tuubaa jublu ci loolu. Mbokk yi, xoolal bu ñu demee ba ñemee fit wu rëy, ñemee loolu, fekk waxi mag yoo xam ne lu leer nàññ la, nga fël si fay wax ji firee ko nu la neex, di ca lor mbooloo, gëm loo leen ko ba xas na nekk dorog ci ñoom, mënatu ñoo xam leneen. Ni yonent ay salaam waxoon ne Ali yi gindi kenn nit moo gën alal àdduna, nañu xam ne lor kenn nit noonu la dansé ci àdduna. Kenn nit koo xam ne mënoon naa tegu ci yoon jariñ mbooloo, nga fexe ba yàq ko, yàq la topp ci moom, la ci nekk ci bàkkaar mbokk yi kenn xamul mu toll. Loolu mbokk yi nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel baax a baax. Jàpp naa ne wax ci gudd bu gàtt fii ñu toll nii, nit ñi màmm gi dara mënu ko delloo si lu dul la delloo si woon ña njëkkoon a màmm. Sëriñ bi daa ñëw jamono fekk fi ñu màmm, mu samp ay daara di tarbiye di jàngale ba delloo si waat leen bañ nekk ay sant yoo ci mbaax. Yoon woowu rek mooy la defaroon ña jiitu woon mooy defar ñu mujj. Saa buñ sàgganee daara yi, sàggane nañ daara, ginnaawal xam-xam, ginnaawal xam-xam ak mbaax dana jafe ci xeet. Li fi des mooy lan? Bànneex. Bànneex nag kenn ëpp ko sa morom, kenn ku ne day fétal ne lii baax na ci man, lii baax na ci man. Su ko defee noonu ngay doxee, lépp luñ la gaaral te neexut yow nga ne baaxul. Léegi nit ñi ñooy nag si bopp, diwu murit sadex la, sa nattukaay bopp la. Boo demee ca wayaankat ya, ki ñu jàpp fi ne ko murit sadex mooy ku mën a joxe, doonte yi ci des yëpp xëtt na ko, waaye tabe na rek murit sadex. Nattukaay yooyu nag mu tegee murit sadex, sëriñ bee ko war a jàngale ci jàngale na ko. Kon kenn waruñu ko wax diw du murit, loolu du yow yaa koy wax nit. Nattukaay yi lañuy xool ndax li Sëriñ Tuubaa bëggoon nit kaan ci wala ñëw ci, ndax mi ngi jubal, ndax mi ngi wéetul Yàlla, ndax mi ngi bëgg gaa yu baax yi, ndax mi ngi nangul gaa yu baax yi. Ku ci nekk murit sadex, donte nekk murit sadex bari lañ waxtu yombutoon, ñi ko sëriñ melal ay benn benn lañ. Kon gaaw di dox jëm ca moo ñu war, waaye daa tey melal sa bopp nag noppalu, jàpp ne léegi xéewloo ci des. Li ngay xéewloo ña la fi jiitu woon ñoo ko fi indi, boo ko lekkee ba mu jeex nga dem, ñi fi bàyyi lu ñu xéewloo. Te ñu bari ci ñun nag la seeni maam ak seeni baay indi woon lañ lekk, ci lañ nekk di lekk. Bu ñu faatoo mu jeex tàkk, seeni doom ci ndand fay fay la ñu di bàyyi, buñ góorgóorlu duñ doon tus. Loolu nag lu mat a moytu la mbokk yi, lu mat a moytu la. Jamonoy xam lañ toll ak ubbiku gi ubbiku léegi nga xam ne dara la xootul, moo tax lu waaye doon yokk ci yitte mën ko yokk, ndax mbon yi am ci àdduna yépp léegi mi ngi dajaloo. Nit mën naa nekk ci biir néegam, li gën a bon ci àdduna teew ci kanam. Loolu nag li ko ciy musal mooy teg ko ci yoon, waaye doonatu di ànd ak moom bu dégg ba cag, ndax nit ñi mënoo ànd ak moom. Kon nañ yar gone yi te yar leen ci njàngum Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa mbaax ak njub ak bëgg Yàlla ak doyloo ko moom la doon yar nit. Doyloo Yàlla ak bëgg ko moo ko musal ci biir noonam. Ba muy wax naan ad dur wa nafu min arrahmaani, jamono yi metti la woon te kilifa ko xuppoon jàmmaar la moom ne ko ad dur wa nafu min arrahmaani laysa min al bidani wa sudaani. Nit ki bu gëmee loolu yu bari du ko def. Léegi nag ñun liñ gëm mooy nit ñee lore ñooy jariñ, moo tax ñuy jaay seen ngor di jaay seen diine ngir àdduna. Nit yi àdduna yi di profité ci loolu, di yàq nit ñi, fexe ba jaay seen ngor, di leen wax loo ay njaaxum, di leen ko def loo. Loolu mbokk yi balañ cee mucc, buñ ci bëggee mucc nañ yar suñu njaboot di jàngal leen. Maa ngi jéggalu nag di baalu àq bu baax a baax, di ñaan suñu borom lu ci jub ñu jéggal ma ko, Xam ne in uridu illa al-islaah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Nuyoo bi ñu koy tàmbalee ci gannaaw dañ maa wax rek ci bokk yi ñu tàmbalee ko ci seen kilifa ñun ñëpp, mu Seex Seydil Muxtaar, xalifa général des mourides. Ñu ngi sant gërëm bu baax te xam ne bis bi bis bu mag la boo xam ne dañ ko cee laaj ndigal, mu joxe ci ndigal bu baax a baax, moo tax ñu jëf ko. Bis bii nag di bis bu mag boo xam ne benn bis bu gën a mag amut, ndax ki ñu koy defal muy Soxna Faty Dia di taawu Serigne Touba, bu Serigne Touba gërëm, bu Serigne Touba tërbiya, bu Serigne Touba yar, ba kum masaa gërëm ci ak njabootam dalay yebal fi moom ngir mu def ci yow lam defal ci moom. Kooku ñëpp amal nañ ko njukkal, amal nañ ko ak cant. Doon na koo xam ne itam la yonent bi defaloon Sayyidina Aïcha mu nekk ummul mu'minina, loolu la ko Sëriñ Tuubaa defal, muy ummul mu'minina. Di koo xam ne moom mooy taw Sëriñ Tuubaa te mat ko sëkk, te ñi mbokkaleen Sëriñ Tuubaa ñëpp joxoon ko cër boobu. Tam loo gis amul góor, maanaam waa jëlale rakkam yu jigéen, waaye magam rakkam yu góor yëpp cër boobu lañ ko joxoon. Kenn ku ci daan jëfandikoo lenn te ñëwoo ci moom ba diisu ci moom, mu joxal ci ndigal ñaanal la, ñëpp da leen daan jëfandikoo ñu mbokk Sëriñ Tuubaa. Sëñ Soxna Faty nag doon koo xam ne yal nañu Yàlla tas ci barkeem. Dañ maa wax la ci turu bokk yi nag, bokk yi nag ñett rek ku ko seq Sëriñ Tuubaa ak bokk maam la, ndey la, baay la. Nga naan maam, ndey, baay. Kon Afe mooy maami sëriñ bi, Mbusoo bi mooy ndey sëriñ bi, Mbakke mooy bàyyi sëriñ bi. Kon bu ñu waxee ci turu bokk yi, li tax ñu def ko, dañoo lëkkale bokk gépp. Ñu ngi leen déglu ci turu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne moo jiite bis bii ci njabootu Soxna Faty Dia gépp, ci ñi Soxna Faty Dia jur ak ñi njaboot ñëpp mooy kii ko jiite. Soxna Faty Dia nag lim làmboo ci ñim yilif daa yaatu lool. Yoonu murid gépp waaye bu dee ci bokk yi moom kër dafa yaatu. Ñu ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp te xam ne bis bi moom bisub ñëpp la. Ñi ñaan nag képp ku fi teew rek su borom fayal la say aajo ci saayir ak ci baatin. Ñi koy def it ñu yàgg koo taxawee te Yàlla yokk seeni man-man ci saayir ak baatin ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Mbàkke Abdourahmane nag ñu ngi lay sant la gërëm bu baax a baax a baax a baax, ndax sa wax ji de am na solo lool. Liñ ci yaakaaroon de am nañ ci lu kaw jot, te it li nii rek la ko ñëpp war a xamee, ni lañ ko war a ñëpp war a topp. Ndax fi ñu toll nii li sànke dafa bari lool ak li fi liy fàbbe, liy fàbbe ak liy sànke dafa bari lool. Waaye sa wax ji de mat naa teewlu, mat naa déglu, mat naa yaatal, rajo yëpp it war nañ koy teg ba ñëpp xam ko, dégg ko. Ndax li am na ci sew yoo xam ne rek leeral nga ko te ñu bare bare ci lañ leen di naxe. Moo tax loolu war nañ koo xam te jàpp bu baax. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa nag wax xam naa moom xaw na maa bett ba xam naa ko xam na waaye rek ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant leen gërëm bu baax a baax daal. Jërëjëf, jërëjëf.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Ñu ngi leen di nuyu ci turu taalibe buy nuyu mbokki taalibe, muy kàddu yoo xam ni ndigal la ci nun. Sëriñ Mbàkke wax na ko léegi: laa tafaalu shay'an bi gayri idnin fal idnu shartun fi xabuli sha'ni. Loolu mu warul yëkkati kàddu ci turu taalibe yi. Mu mel ni Sëriñ Tuubaa nag ñaar rek la am, taalibe yi ak bokk yi. Mas naa dajale ñoom ñaari kuréel yooyu ci njaareem, ni yéen sama mbokk yi féete leen ma nii, yéen sama taalibe yi féete leen ma nii. Daal di wax ni yéen taalibe yi na ngeen moytu sama mbokk yi, ndax ñoo man rekk la ñu am. Daal ni yéen sama mbokk yi na ngeen ma moytu sama taalibe, ndax man ñoom rekk laa am. Kon muy ñaari kuréel ñoo xam ni mënees ca ñàkk benn, te bokk yi wëlbatikuwaat bokk ci taalibe yi, kon ñoom ñoo boole ñaari, kon ñoom ñoo mat a waggar, ñoo mat a moytu. Léegi nag sëriñ wax na ko léegi, li xew ci taalibe léegi bi ñu ko tàmbelee di ko wax moo dàq ak murid saadix ci ku ko jëfandikoo. Ndax ñetti baata ngi nii, sëriñ bi warul woona, soo ko waxee yedd nga sëriñ bi, sëriñ bi warul woon a def nangam, warul woon a wax nangam, yedd nga sëriñ bi, te taalibe du yedd sëriñam. Soo ne sëriñ bi daa waroona digal nga sëriñ bi, te taalibe du digal sëriñam. Lépp ak sëriñ bi boole ko meccitu, jéppi nga sëriñ bi, taalibe du jéppi sëriñam. Kon ñetti baat yooyu nañ ko moytu te saxal nañ ko ci àdduna bi léegi. Te li yàq rek moo ko fi indi. Ñi bëgg a yàq ñoo nu indi lu kenn xamul, di la wax na sëriñ nii lay mel. Dem nañ sax bay former oto boo xam ni dañ ko bëgg yóbbu ci barab, tudde ko ab sept place, di wax ni mënaguñoo am lu ko fees ci melokaan nu sëriñ war a mel nu mu warta mel. Loolu lépp pexem saytaane la ca nun. Ab sëriñ bala ngaa sañ wan ko ginnaaw di seeti leneen, dangay dem ba jiitu ba dab ko, jiitu ko, xam ni mënatulaa yóbbu, nga doog a dem feneen. Waaye ku waajagul jógagoo kenn koy fakkastal banaan nii la waroon a mel ak waru woon a mel nii, ab taaliba waru ca ak akub sëriñam. Kon nan delluwaat sun laa bi fas walbatikuwaat toppe gi nu Yàlla boole woon ak Sëriñ Touba, te xam ni Sëriñ Touba mi fi nekkoon démb moo fi nekk tey. Wax naa ko waxati ko, jaan yi daan matte bi fi Sëriñ Touba nekkee, jaan yooyu faatu nañu, seeni doom faatu nañu, seeni sët faatu nañu, seeni sëtër ci dong nga fi des. Te ku ñu matt tey nga dem luggulu ji wala nga dem barsàq. Kon sët Sëñ Touba yi fi nekk, nañ leen xoole Sëñ Touba, jàppe leen Sëñ Touba, di leen déglu seeni wax, di leen roy seeni jëf, te bañ a toppandoo am riir. Li sëñ Mbàkke wax léegi, nit ñi dañoo màmm, te ku màmm dañ laa war a wutal laa bi service ju ñaw, war laa jubbanti, teg la ci aw yoon. La waykat ba waxoon: man lii bi raddi jimaahi min gawaayatiha kama yuraddu jimaahul xayli bil lujumi. Ci la ñu toll. Nit ñi màmm nañu, laa bi service moo leen war a jubbanti ñu jub, waaye ab fas wu màmm romb la nga foog ab der di ko tëgg ci kanamam, topp ci ay noppam, yaa ko sànki. Kon taalibe yi nañ xamaat li nu Yàlla boole ak sëriñ si, mooy nun toppe rek, nan toppe rek. Barab nag soo fa nekkee dafa wut dara, yaar rek moo la koy xañ. Fi nga koy wute amu fi, wala mu ne fa te xamoo noo koy wute, ku ko ñàkk moo la ko xañ. Fii nu Yàlla boole nag muy kër Soxna Faty Bintu Xaadim Rasul, li ñu wut mi ngi fi, ku ko wut na nga ko wuti, da nga ko am. Mooy kër gi nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ne ku ko dammal xat maa lay fay. Kon nun ñu Yàlla jagleel nu féetewoo liggéeyal kër Soxna Faty Ja, kenn ku ne wet ga nga mane na nga ca jàpp te bàyyi ak keneen wet gi mane, bañ ko caa xool, bañ ko caa yàkkamti. Ku ne am nga noo mane. Nit ku amul njariñ amul, koo xamul foo koy jariñoo rek moo am, ak ku la jëriñagul. Kon nan bokk doon ay taalibe, topp ci ginnaaw sëriñ bi, déglu ndigal, bàyyi tere. Bu nu sëriñ bi digalee nu def, sunu teree nu bàyyi. Suñu digalee nga def, yow noppi nga.
Ki la doon digal moo ca des. Buñ la digalee defoo, yow wàccoo. Yàlla na Yàlla boole dimbali, bàyyi fi Sëriñ Baara ak ay doomam ba lépp li ñu naal ci liggéey Soxna Faati, suñ borom may leen ko ñu def ko ni ñu ko bëggee. Yàlla na Yàlla boole defal dégg ak topp ci daraje Sëriñ Tuba, barke Soxna Faati Ja. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Jekkil te ubbil ma say nopp te noppi ma jël say jumtukaay wax fi lool day tëggu neex a béral te nekk it wax ju neex a dégg dëggu itam. Bu ngeen ma teewloo ma wax jëm jëmm laa di woyal di tagg ko di ko kañ ba xol yi tooye ci moom mooy soxna Faatimatum Sayxi Suyuuxi xamal. Kii soxna Faati Ja mooy tur wi mu siiwe ku am ak dégg déglul ma def ko ak janoote wéyal. Maam soxna Fatima as ndongalu xeebu demoo jekki di jukki ci say jikko ne day yewenal. Yaa baax ku dund ba jot ak mbaax la dee fi ko wax moo tax manaa yaa di sangu mbaax ku wet di wérul. Maam soxna Fatima yaa laa biir lewet bëri jom say tànk tee nga ko tax masoo ci dox lu warul. Jullit bi foo gis ko luy jariñ da wax nga mu xam ba man ko jëf jariñoo laa biire dañ ci fawul. Yaa teete ay ndawi ndaw teg leen ci yoon wi fi gën di yoonu njub tax ba ñoo ñey teete dëkke jubal. Yaa gindi génnee ci réer lu takku ci magi mag andi ci xam yaay ku sell xol di seddali xol. Yaa yaatu yiw tabe man teraanga tax ba sa gan du dem di ñaxtu ne ay mbiram da ngay yewenal. Yaa amee pas-pasu ngëm gu fës ci sëñ bi danga jël lépp def ko mu di taalibe kem nga amul. Sikko ku sàmm nga foo fekk ku sàggana jaamu Yàlla sekkil ko sokk googatee mu doxal. Sag man joxew ñama tax fépp la ñëppi bawoo ñëw xewlu sant nga sant koo giseel demerul. Yaa gaaw ci nëq joxe hidaaya am nga ci ndam looy joxe doo yëm ko lum rëy rëy du tee nga jotal. Yaa rawe ci raw ba woo ba nekk mag di ko jéem sag raw nga raw ba rawaa lay soppe sib nga fétal. Yaa sell doo suul njabar doo sulli mbooti keneen sàlloo nga mën bu rafet am nga borom bi la fal. Doo réeralaate te doo war lor nga sib ci lu bir asgor nga sab cër nga xam doo yër lu buur gërëmul. Juboo nga ak sa boroom digleem du nee na fi yow lu mott loolu itam sa xel mi sax jegewul. Soxna si doo gere doo rambaaje jomb nga jëw añaanu loo bay fexeel mbindeef dangaa soxorul. Jëf-jëf ju lay de du tax nga naw sa jëf di damm gis leen ma it taxu lay jëf ya ba yelloo ka biral. Yërmaande maandu sawar yii jikko yaa ko amee bari wax ju ñaaw tax na saw làmmiñ de yow jubuwul. Rege ju ak ci pa toog yàq ak xuloo yére mbir sa bëri teeg gii na leen dàq sa xol tilimul. Wéetoo ne Qur'aanu ngay wéttalikoo du durus xasiida yow dàqi woo wéetaange kuy xoromal. Yaay fekk xol bu tilim nga jël ko fóot ba mu set ba gàkk dootu ca des buur Yàlla moo la defal. Soxna si yaay roy waay say melo lii nu ci xam as lëf la lal ku ci roy du ñee keneen ku deful. Moo tax ba maa ngi taxawlu fii di ñaan ki nu moom jubal nu faww te yow Yàlla nan la Yàlla fayal. Jàmm ak xewal Yàlla na sax ci Mustafa ña ko dar ak Sayxuna buur na doole sàmm it suñu xel. Allahumma salli ala sayyidina.
Maam Moussa Kañee doomam yu góor ya seeni tur way naa leen naaje mooy jigéen ña dem xam naa leen. Doomam yu góor ya seeni tur way naa leen naaje mooy jigéen ñam xam naa leen. Ndax Yàlla barkeel sunu doom yu mag ya ak sunu kër ak sunu doom yu ndaw ya ci daraja yi soxna su mag sa Faati Ja. Yàlla nu ànd ak bintu Faati Murtaja ci daraja yi soxna su mag sa Faati Ja. Yàlla noonu Faati bintu Murtaja bay Musa Kana ci daraja yi soxna su mag sa Faati Ja. Yàlla nu ànd ak Faati bintu Murtaja ci daraja yi kañu tudde Ummu Kalsum. Yàlla sëriñ bi rafetal sunuy doom ci darajay Maryama soxna Kunta. Mbay nu tax dun tay la doon fab konta ci darajay Aysatu wa Amina dundal nu wadunu ñamal nuy damina Maymunatun Maymunatun Maymuna tijil nu maa nga siini bar ke may nooy soxna may ci darajay soxna su mag sa Faati Ja. Yal na nu ànd ak Faati bintu Murtaja.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci bis bi ci turu Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nga xam ne mooy xalifam Soxna Faty, ci kilifteefam, waaye ci turu jëwriñam yi nga xam ne ñoo ko nekkal ci këri bokkam yi, Sëriñ Xaadim Mbacké mi jiite kër Sëriñ Bachirou Mour ak ñoom fa jiite ñëpp, Sëriñ Taala mi jiite kër Sëriñ Mamour Pakala ak ñoom fa jiite, Sëriñ Habibu mi jiite kër Sëriñ Modou Cheikh ak ñoom fa jiite ñëpp, ak ci turu jëwriñam yi ko nekkal ci këru boppam yi nga xam ne ñoom la teg ci seen loxo wàllu organisation magal yi, di Sëriñ Cheikh Guédé Mbacké ak Sëriñ Ahmadou Mbacké ak bokk yi ko àndal te ñu jàmbaare lool, lépp ñu rafetal ko. Kon ci kilifteefu Sëriñ Bara moo ngi nuyu bokk yépp. Dañuy njëkk a sant bu baax Sëriñ Mbacké Abdourahmane ci waxtaan bu am solo yi nga xam ne def na ko fi, nga xam ne duñu wax sax ne lañ séntu woon am nañ ko, dañuy wax ne lañ xamoon ne danañ ko ci am, am nañ ko ci. Ndax biñ la ko joxee rek tudd la ci lañ xamoon ne bu fekkee Yàlla dogal na jataay bi am moom jariñu dana am, jariñu dana am te amee na noona. Ndax li waral lool rek mooy macha Allah li nga xam ne Yàlla def na ko ci yow, noo ngi ñaan mu dolli ko. Dañuy tënk-tënk bu gàtt rek ci ñi fi jot a, ndax leer naa leer boo xam ne jërul sax waaye tënk. Wax nga lu am solo, mooy lu bari ci li xew ci jamono ji tax ñu indi mawdu bi, thème bi mooy xaabaabal gi ñenn ci taalibe yi xaabaabal, te ëpp bëgg ëpp gu ëpp moo leen ko yóbbee. Li mu ko waxee nag, bëgg gu ëpp nag buñ ko orienté wul rek mën naa jur lu ne. Day mel ne moo tax Sëñ Tuubaa lu mu wax ci digganteem ak boroomam day wane ne ci yoonu yonent bi la ko teg, ci li yonent bi indi, nga ne day ci lay orienté boppam. Diiniya tawxiidu ilahi nnaasi bi sunnati maahi anil adnasi. Da nga wax it ne al abdul xadim, Sëñ Tuubaa musta nangoo doon lenn lu dul jaamu Yàlla di liggéeykatub yonent bi. Martaba bu mu mën a indi ci jëmmam, fa mu koy daaneel rek mooy al abdul xadim la, nanguwul kenn weesal. Ba mu ne Yàlla nocc na ma ci mbind fi, jotiwu ma ak ñoom dara, waaye da caa teg xamal na leen ne al abdul xadim la. Nazaani min al wara al baaqi al qadim allamahum bi anni al abdul xadim. Ba mu ne waa kaw xaw na xam nañu ma, péyub Yàlla la, malaul a'la xam nañ ma, waaye ci wantur lañ ma xam, al abdul xadim al maaruf inda al malai al a'la bil abdul xadim. Kon loolu nga wax ne musta nangoo weesu tur woowu, lu am solo la. Li nga wax it ne tawxiid bu amut lépp a yàqu, loolu doy na misaal ci kuy ñaw rek. Kuy ñaw boo jëkkut a fas catul la wëñ bi, defe naa boo yendoo woon a ñaw ba ngoon it dara du baax. Te noonu la pas-pas mel ci tawxiid. Kon ñun ñëpp nañ dellu xam ne fu ñu mën a jaar, lu ñu mën a def ci sëñ bi, ci lu mën a doon te jiite lu ñu ngëm Yàlla ak wéetal ko, lañu def dara du baax. Ni nga waxee itam sëñ bi ci loolu la yaroon magi murid yi, ci gëm Yàlla ak jaamu Yàlla. Loolu mën nañ ci indi kenn rek ci ñoom, misaal sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nattali na ci téeréem bi di al Minahul Miskiya ne am na bis mu wéet ak bokki taalibeem di xalaat bàmmeel, lëndëmuk bàmmeel, ba def ca wenn bayit: layta shi'ri maada yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaani. Aka neexoon ma xam luy doon sama tontu bu Munkar ak Nakiir, ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel buñ ma ñëwalee. Foofu sax mën nañ fi njëkk a taxaw. Sëñ Mat Lamin Diop Dagana, sëñ Mat Lamin Diop ni mu toll ku am solo la bañ tudd ko aminu sir, mooy ci sëñ Tuubaa wóolu ci sa kanam. Ñu wóolu ko ba bi sëñ bi delloo ci boromam ca ña ko doon waajal ca la bokk, ba ñu ko indi Tuubaa ci la bokk. Ñu wóolu ko ba imaamu Jurbel doonoon na ko. Ak noonu mu tolloon, noonu mu jegee sëñ Tuubaa nag moo mën a wéet di xalaat bàmmeel. Xoolal nun ñi tey nga xam ne kenn ku ne defe na naa àjjana moom làq na ko kay ba noppi. Kon loolu buñ ca dellu nga xam ne sëñ Tuubaa la mu yoroon mag ñi bokkut ak lii nu nekk tey, wala lépp ci li nu nekk tey. Waaye nee na sëñ Mat Lamin nee na fa saasa rek ba may xalaat ndaw ñëw ne kenn ci yéen na ñëw wuyu sëriñ bi. Nee na ka gën a jege ca buntu ba dem wuy ji. Ba mu demee sëñ bi yëkkati xasida jox ko ne ko xasida gi mooy seen tontu ci bàmmeel.
Waaye la ci yéeme xasida ga xasida tawxiid la. Sëñ bi mu ngi ko tënke min allawxil mahfuuz, tàmbalee ko min nii li man lahul wujudu wal qidam. Kon lépp rek ci jariñu àdduna ak àllaaxira, sëñ bi wane na ne ci wéetal Yàlla rek lañ ko mën a amee. Ci jaamu Yàlla dong itam ci la tegoon murid yi. Bu bés boobu ñu ko indee Tuubaa di guddi àllarba boobu, ba ca mag ña nekkee ci di ko waajal fii mu nekk tey, ba waxtu julli suba jot, kenn ci ñoom dafa nodd, te boobu noppeeguñ, defar nañu ba mu des li ñuy wax tasnim, noppeeguñ, waaye kenn ci ñoom daa nodd. Ba mu noddee, sëñ Mbàkke Buso jiite ñu julli suba, bàyyi fa lañ doon def lépp ak ni sëñ Tuubaa toll ci ñoom. Bañ jullee ba sëlmal, ñu ne sëñ Mbàkke Buso moo wax ne am ñu ne Maam Ceerno mu ne moom kat moo nen woon lépp lu ngeen jàpp ba julli jot bàyyi leen ko dem joxe ji waxtu Yàlla yi. Kon foofu rek la sëñ Tuubaa tegoon jàmm. Li nga waxee ci xasida yi, foofu lay jeexale ci taarix bi. Xasaayid yi di wane na durus kan nga ba noppi di indi lenn lu dul wéetal Yàlla. Loolu képp ku ko def yaa ngi weddi sa bopp. Loolu ni nga ko waxee, loolu lu wér a wér la. Xasaayid yi tawxiid dafay sa dell, wéetal Yàlla. Xasida yi durus kat gën a xam rek, ci misaal Nuuru Daarayni, gis nga mu cay wax washkur tadarru'a ya samiu yaa waaxidan tanxu lahu ljumuu. Foofu la wéetal Yàlla mën a yem. Gis nga Mafatixul Bichri, shakuru yaa alimu baaqi yaa ahad yaa naafian innaka rabbuna al ahad. Boo demee ci Jaalibatul Maraaxib du fa jeex, yaa man lahul xalqu bila musharaka, yow mi nga xam ne yaa moom bind fi te kenn bokkale wu ko ak yow. Yaa waaxidan fil mulki lam yusharik, yow mi nga xam ne yow dong nga moom nguur gi, kenn bokkale wu la. Wa salli yaa fardan lahu tawxiidu yaa waaxidan quttu lahu tawxiida, kenn mënu ko dem. Yaa ba ci mujj ga, yaa waaxidan laysa yuraamu shibhuka, kenn du la wutal ndand. Kon di jàng xasida di ñàkk tawxiid moom, ku koy def mbootum xasida nekkul ci yow, loolu mooy li wér. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, wax ji am na solo. Xam naa ñu tëjee ko rek. Kon sëriñ bi ñi nga xam ne sant na leen ñu taxaw ci bis bi, ni ngi koy tàmbalee ci ki fi nekkal sëriñ bu mag bi di Cheikh Sidil Muxtaar. At moo ne bu màggal gi jubsee day yabal ndaw mu dem yees lu ci ndigal li. Ndaw la it pas-pas ba sëñ bi am mooy bu ko ko soppiloo, lu mu ko ca soppiloo mu soppi ko. Tere léeg-léeg sax nga dégg ku naan bu ñu ko tere woon ñu bàyyi, waaye tere ko moom fooguñ ko ci ndax lu baax la te moom du tere lu baax. Waaye bu ñu ko soppiloo woon, bu ne woon nayam ci yor-yor bi, bis bi du agsi tisbaar. Kon pas-pas boobu la ñuy am bu ñu yeesu ndigal bi. Kon mi ngi koy sant bu baax moom Cheikh Sidil Muxtaar, di sant bokki soxna Faty yëpp, di ko dale ci waa kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci waa kër Cheikh Mouhamadul Mourtada. Di sant bokkam yu jigéen yëpp, di ko dale ci soxna Astu Mbàkke Kajoor mi nga xam ne moo topp ci moom ci njaboot gi, ba ci soxna Maymuna Suxra wala soxna Maymuna Laylatul Qadr. Naka noonu bokki sëriñ bi yëpp itam, tàmbalee ko ci waa kër Maam Mor Jaara ba ci waa kër sëriñ Masamba ak askanu maaram wépp, sëriñ baa ngi sant ñëpp. Di sant askanu Mbusoo bi wépp, di sant seex yi yëpp, rawatina Baay Faal yi waa Paleen ak waa kër sëriñ Daaru Xasan Njaay mi nga xam ne moom sëriñ bi moo ko boole woon ak soxna Faty. Kon loolu moom boole sëriñ Tuubaa la. Taxawaay boobu am nañ ko ci at mën nañu yeesal ko. Sëñ baa ngi leen di sant cant bu amul ab. Mi ngi sant itam njiitu réew mi Macky Sall, sëñ baa ngi koy sant bu baax. Mi ngi sant itam kenn ci waa kër wax Birima Mangara. Mi ngi sant itam sëriñ Xaadim Diop ministre, sëñ baa ngi koy sant, ak sëriñ Abdou Lahad Ka mi nga xam ne mooy meeru dëkk bi. Di sant daara yi alquran yëpp nañ ko sàkk woon ci ñoom, kenn ku ne lañ ca def, sëñ baa ngi lay sant bu baax di ak duruskati xasida yi ñoom ñëpp itam sëñ baa ngi leen di sant, di ñaan lañ fi jàng ci alquran ak xasida sunu borom nangu lépp te jotal soxna si ci yoon bi. Mi ngi sant média bi itam, ñi taxaw nañ ci bis bi lool ci lu jiitu bis ba ci tey. Ma xool logo yi rek wax Mafatihul Bichri, Touba Info defe na, Touba Vision ak Al Mouridiyyah, Touba TV, Istiqama ak Jant bi ak RFM, sëñ Saliou ñaa ngi noonu, ñëpp bàyyiwul kenn, képp ku ci jàpp rek ak waa Bawal Média, defe naa Bawal Média, sëñ baa ngi sant ñëpp, bàyyiwul kenn, waa RTS rajo bi ci Touba, waa Touba Fall itam. Kon sëñ bi bàyyiwul kenn. Mi ngi sant it ak Lamp Fall, waa Lamp Fall itam sëñ baa ngi leen sant bu baax a baax a baax. Waa kër Baye Serigne Diaw, sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax itam, ndax ñoom it wóor la rëy soxna sa lañu te yàgg nañu taxaw ci bis bi. Sëñ baa ngi sant taalibe kër gi nga xam ne sëñ Abdou Ndiaye moo doon wax ci seen tur, Buy wax ci seen tur, turu taalibe kër Soxna Fat jëpp nga xam ne Soxna Fat jëpp nga xam ne ci ñeenti kër yi la séddale ko, mboolem taalibe bi fi nekk moom fonk buñ leen fonk moo tax ñu wut ku wax ci seen kàddu, muy sëñ Abdou Ndiaye. Kon ñoom ñëpp seen baa ngi leen di sant sant ko mu rafet. Am na itam daayira boo xam ne dafa judd bu yàggul, ñuy ay gone yu jàmbaare di sunuy doom ak sunuy jarbaat ngir jàpp ci liggéey bi. Daayira sëtaat yi, sëriñ Cheikh Abdou Lo mi, Cheikh Abdou Lahad Lo moo ko jiite. Wax dëgg ren lañ tàmbali waaye taxaw nañ ci. Maa ngi leen di sant bu baax. Xam naa bu tur wi ñu leen xeemem ci yéen mooy rek turu wildaanu muxalladun ngir seen jàmbaar. Maa ngi leen di sant bu baax, di ñaan ni ngeen ko tàmbalee ngeen ànd ceeg seen barket maam ba fu ngeen ci bëgg àgg ak fu ngeen ko séentuwul sax ngeen àgg fa ci barke sëriñ bi. Noo ngi leen di soññ bu baax itam nag, ndax ginnaaw yoonu sëriñ bi moom amul tànk gannaaw, tànk kanam la am. Daf ne wa am si yun siini bi yow mii wa bi xati, nee na sama ëllëg damay fàtteloo sama tey, fàtteloo ma sama démb. Ginnaaw kon luy dox la te kenn mënut a tee mu dox, kon ku am taw fexe rek mooy fexe mel ne yaa nga cee di ko doxal, waaye dox bi moom lu am la ba noppi, lu Yàlla dogal la ba noppi. Kon noonu ngi leen ci soññi ngeen fas yéene góorgóorlu bu baax. Sëñ bi itam nee na mi ngi jox ndigal mboolem taalibe yi ci ñeenti kër yi yëpp, fu màggalatee ba waxtu tàkkusaan bi jot na ñëpp génn ci baas bu mag bi. Kenn ku ne baas ba nga def sa kër takk fay rajo, na nga fay rajo ya, jox ndigal mbooloo ma fa nekk ñoom ñëpp ñu génn, xam ne baas bi mooy baasu Soxna Faty. Kenn ku ne nag baas ba nga def ci sa kër baasu borom kër googu la, waaye baas bii nag moom mooy bu mag bi, mooy baasu Soxna Faty. Loolu sëñ bàyyi ko jox ndigal ci mboolem mbokk yi. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mu gërëm jotaay bi lépp ci barke sëriñ bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ bi ne amiin amiin. Waa sécurité bi nee na ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, tàllal leen, sëñ baa ngi ñaan. Amiin barke Soxna Faty. Amiin amiin amiin. Yàlla ko teewe déwén.